Asalaamaaleykum mbokk M Media TV, ñu ngi am mbégte ak contentement, di am aussi tristesse, parce que tey wàllu insécurité bi nga xam ne si mi ngi régner ci biir commune bu Thiamène moo ñu tax a doxantu fii ba tey ci Kër Leyti, nekk ci à côté de Sange, nga xam mi ngi bokk ci commune bu Thiamène. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak benn waay jo nga xam ne si dañ ko agressé barki démb ci guddi, muy woo ci turu Jibi Ka. Jibi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo siyaar bu baax.
Jibi, dafa mel na barki démb ci guddi dañ la agressé.
Maa ngi leen nuyu, leen siyaar bu baax. Ngi démb dama jóg wàcc Thiamène ay 22 heures yooyu jàpp presque 23 heures, ñëw ba Thiamène wàcc. Maa ngi yegg ci benn cette place, wàcc fa, jël tali bi jub si jëm côté Layti fii, mais dama génne ba diggante Géeli ak Thiamène, foofu daal laa taseeg moom, ñoo taseeg gaay yi, waaw.
Ñaata nit lañ?
Presque ay ñaari nit la rek presque, voilà, si xaw a gis man.
Da nga daje ak ñoom wala dañ la topp yow?
Ah, man daal dama topp tali bi di dem rek ba mu yàgg ma gis ñuy génnee ci côté bii nii nii, taseeg ñoom ci kaw tali bi quoi. Ñu yor benn torche, grand bi naan ma: "Grand, foo jóge?" Ma ne ko: "Loo ci laajte ci fi may jóge?" Mu ne ma: "Grand, lu tax du ma laajte fi may jóge kay?" Ma ne ko: Lan nga ci laajte ci loolu? Sama aaju laa nekk ci di dokkay bi, waroo ci taxaw di ma laajte foo jëm ak sangam nangam yooyu noonu." Gaa yi jub ci dem ci sama kaw, mu bëgg ma poñe nii. Léegi ma sànni ko benn arrêt. Léegi grand bi sànni ma benn paak bi, moom mooy paak bu jaar nii, mooy bii nii nekk nii.
Mu jam la quoi, paaka.
Jam la ma paak bi fii. Léegi mu songanteeg moom, grand bi topp sama ginnaaw. Kooku noonu xanaa ki ma jëkk songal sax moom mu jam paak yi, moom mu jam fii, paak bu nekk fii nii ak fii ak benn bii nii mooy bu nekk fii. Am na beneen bu nekk côté bii nii, waaw.
Léegi ñu jam la, mais dañ la laaj xaalis wala laaj ñu la?
Waaw, laaj nañ ma xaalis. Ma ne man yoruma xaalis. Mu ne ma: "Déet, loolu mënta ne, munoo wàcc fii di dog di yor lii mekk mënoo yoroo xaalis." Ma ne yoru, ma ne man yoruma xaalis. Mu ne ma: "Yor nga xaalis." Ma ne yoruma xaalis. Léegi moo songanteeg ñoom, ñu xaw ma duma quoi. Léegi ñu jël saak bi sotti ko, fekk sama xaalis mu ngi woon si biir saak bi. Léegi ñu sotti saak bi ak yére yi ak yooyu yëpp. Léegi ñu jël kalpe bi ak lu fi nekkoon daal, ñu yóbbu kalpe bi. Léegi ñu bàyyi fa kii bi, waaw.
Kon yow xeex nga ak ñoom lu yàgg, mais foofu amul ay nit dëkkul ci côté boobu?
Non, foofu moom xam naa dafa xaw a wét trop. Xeex naa ak ñoom bu yàgg ndax beneen grand bi moom dama xaw a songante ak moom songante bu tar. Xam naa loolu moo tax mu jàmm sax, waaw.
Ci xàmmee, est-ce que seetlu nga ba xam nuñ seen melukaan nan lañ mel, ay nit ñu maanaam jëmm ji ñu yor, genre nit ñu mel nan la?
Ci naka la comme?
Maanaam xam jotoo ci xàmmee seen kanam, masque wu nañ wala masque wu dañu def ay kaala wala nan lañ def, wala ay t-shirt lañ yor wala ay pantalon, maanaam boo leen doon définir, boo leen doon décrire yow, wala seetlu woo leen ci noonu?
Noonu ay yére olof la ñu def. Ñu mu tase defuñu sax ay xaal yooyu rek, yooyu moom amul, ay yére olof rek la ñu sol, waaw. Waaye xam naa pël lañu moom, ay pël lañu, waaw.
Mais jot nga ràññee moom ay pël lañ?
Waaw, ay pël lañu.
Lan moo la may nga ne ay pël lañ? Dañ doon làkk pël wala seen deret moo la tax nga xàmmee ko wala?
Ah, dañ doon làkk pël nag. Deret bi moom seen moo ci ñoom, waaye dañ doon làkk ay pël, waaw.
Ok, Jibi, jamono jooju après nan nga def biñ la bàyyee, nan nga def ba mën a alerter? Da nga woote gendarmerie directement wala nan nga def?
Non, du question woote gendarmerie. Léegi ñu songanteeg moom ba pare, gars yi xam naa gars yi dem nañ ma ba pare nag. Léegi ñu bàyyi ma foofu dem. Léegi ma jóg, fekk nag maa ngi sonn, sonn naa nag. Léegi moo jógee jël yére yi ñu sotti woon, dugalwaat ci saak bi, fekk yóbbu nañu li ma la doon wax sànq, xale bi ak yooyu noonu. Léegi mu jóg di dox, topp tali bi, di dox, di dox par ndànk, di toog, fekk es boobu maa ngi sonn, di dox par ndànk, di dox, di toog, di dox, di toog, mu yegg fii kër ñoom kii di kër ñoom Demba Ka, Demba bi, foofu laa kii.
Ñoom ñoo la wallu quoi, ñoom nga njëkk a fekk ñoom wax leen li la daal.
Waaw, foofu laa njëkk a dugg foog Demba génne, ma ne ma daal man daal damaa tase gaay yi ci kaw yoon bi. Waaw, ñoom daal xam nañ ma laal tuuti. Moom tamit mu génne takk saret, moom indi ba fii.
Waaw.
Après bi ngeen ñëwee ba fii?
Ñu ñëw ba fii, après mu ñëw ba fii, ñu dugg suñu sama kër gàll, sama papa. Léegi mu woo ko ba papam, sama papa génne, mu laaj ma affaire nu mu demee. Ma ne ko man de damaa xaw a daje gars yi ci kaw yoon bi, loolu moo ma kii. Waaye nag bëggoon naa dog ba fii, jaaruma géej, waaye fekk es boobu damaa sonn ndax loko bi moo doon métti, moo tax ma jaar fa.
Loxo bi da doon nàcc quoi.
Waaw, loko bi da doon nàcc. Waaw, nàcc bu bari moo tax ma jaar fa. Waaw, léegi ñu dëppaat ci saret bi, yéeg si man ak sama yeneen parents, ñu dem hôpital. Waaw.
Ok, pour def premier soins yi, ñu faj la foofu. Après def ngeen plainte wala defu leen plainte?
Non, non, defuñu plainte. Waxoon nañu wax ki plainte, waaye defuñu ko nag. Nag mu fa demee foofu fekk fa sida bi moom, foofu laa fa fekk, mooy docteur bu nekk ci hôpital Thiamène bi. Waaw.
Ok, lan moo tax, Djiby, defuñu plainte? Parce que waroon nañ mën a def plainte contre X, parce que agression, comme ñu fàttaliwaat ko mbent internet yi, dafa commencé yaatu Thiamène. Ndax suñu fàttalikoo barki démb rek biir Thiamène fekk nañ nit biir këram, forcé ko jël xaalisam dem. Ñu jógewaat fa encore Payeen, ñu fekkaat fa benn góor joteeg teg moom, xeex ak moom. Heureusement jotuñu jël ci xaalis ci moom. Est-ce que, Djiby, jotul nag nga def plainte? Il faut nga def plainte contre X, wala da nga xamul yoon bi nga war a jaar pour def plainte contre X?
Ah, loolu la, loolu la, li nga wax noonu la, mais bëggoon nañ def li nga wax nii, plainte bi bëggoon nañ ko def, mais plainte boo ko naree def tamit, xam nga yoon bi nga xam ne yoon bi nga, il faut nga xam yoon bi nga war a jaar ba nga def plainte bi. Waaye songa bu doon bi ma songante ba xeex ak moom, xam naa ko, mënoon naa def plainte bi. Yooyu waxoon nañ ko démb bi ñu demee ko, bi ñu dem ba Kokki, docteur bi loolu la ma wax woon, il faut ma dem brigade jël plainte. Ma ne ko loolu moom jaru ko, ndax man ki may jëlante ak plainte man xaw ma ko, ma ko tase moom rek, ay caay-caay lañ rek, songante ak ñoom, gaañ nañ ma, loolu moo tax jëluma sax plainte bi. Mais ñoom bëggoon nañ pour ma jël ko, loolu moo tax daal jaru ma koy jël quoi.
Ok Djiby, xam naa gis nga tey say mbokk ñu ngi ñëpp ñëw seet si la. Mën nañ wax Djiby, xam naa xeex bi nga xeex ak ñoom dañu amul doole ba gaañ-gaañ yi, xam naa sonn nga trop, mais mënoon nga gën a metti benn instant. Lan moo la sauvé nga yaakaar ne? Parce que mënoon na gën a metti nag.
Waaw, mënoon na gën a métti kay, loolu moom lu dëgg la, mënoon na gën a métti, waaw.
Mais daal da nga xeex ak ñoom xeex.
Waaw, damaa xeex ak ñoom moom, ndax bi ñu tase ak moom ñu songante ak man. Raay moo njëkk yëkk si man, kooku moom xam naa xaw naa ko dóor moom. Mu njëkkee dama mu laaj ba pare, mu ne loolu laaj sama dog heure bii. Mu ñëw di ma bëgg poñe nii, ma dóor ko. Léegi moo ko dóoree nii, ci la may jam fii nii, paaka bi fii. Léegi xaw naa ma xaw a songante ak ñoom. Léegi yeneen grand bi jël ñëw jël ci sama gannaaw daal di ma jàpp si kii. Léegi ki ma njëkk songal sax, kooku noonu ki ma njëkk songante moo ma def nii, moo ma jam paaka bi yëpp, moom moo ma jam.
Lii lépp ci paaka yi la quoi.
Waaw, yii yëpp ci paaka yi la, waaw. Waaye bii nag moo fi gën a métti. Waaw, ak bii nii bu nekk fii.
Waaw, dafa am gaañu gaañu. Ok, léegi Djiby, message ngay lancé pour ñu xool lii nii, fexe ba jële ko fi, ndax tey dafa mel ni fii di dalatuñ. Xam naa jigéen ñi tey ku ci yónnee nit Thiamène moom, bu timis jotee du dem moom.
Waaw, noonu la. Lii moom comme ni ngeen def nii rek, comme ni ngeen def nii rek, bu ngeen ko defee par la maanaam déclaration, mu gën a mu yaatu rek. Léegi ku jug di dem, léegi nga fagaru rek. Léegi ñoom tamit ñu yokkaat affaire sécurité bi, ndax daje naa moom yàgg nañu, xam naa waxtu ak quelque, mais mën na ko, mais saret jaaru fu, nit jaaru fu, oto jaaru fu, soriwuñ tali bi, ci kaw tali bi lañu songante, mais diñu wàccaat, bu ñu kiyee diñu wàccaat ci kaw tali bi, ñoom jàpp ba ñu wàccaat ci tali bi bu baax. Mais yére yi sax ci côté ci foofu lañu sottee kii bi ci tali bi presque.
D'accord, kon mbokki internet yi, ñu ngi leen di waxaat rek ñuy seetaan M Media TV. Tey suñu dox mi ngi ñu indi fii ci kër Layti, nga xam ne njàqare tiit moo fi am, waaye dañuy sant Yàlla ndax ji ñi ngi waxtaan ak moom ni mënoon naa gën a metti. Xam naa ak njàmbaaram sax moo ko may li mu am ci ñoom. Waaye xam ne daal insécurité wala manqué na fi lool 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 lool. Tey jii ku ñuy toog ku leen gis xam ne seeni fit nekku ci ñoom, comme ni ma ko waxee, te yaatu na ci biir commune bi. Léegi dañuy fekk nit ñi seen biir kër yi, fekk nit ñi ci dëkkuwaay yi, fekk nit ñi ci dajeeg nit ñi ci yoon wi, ngir lan? Agressé leen, jël li nga xam ne si moom la ñu moom. Kon ñuy lancer message rek autorités yi ñu gën a taxawaat, ànd ak askan wi, booloo créer ay forces de sécurité yoo xam ne danañ mën a aar dëkk bi, maanaam jàppale xale yi, former leen ba nga xam ne si Wàllu agression dana fi wàññeeku bu baax a baax, ndax daal tey jii tiit ak njàqare moo am ci kër ak Leyti, te xam naa moo nekk Sange, moo nekk Déeli, moo nekk Mux-Mux, moo nekk kër Demba, moo nekk kër yi nay ak feneen ak feneen, dëkk yëpp tey ku ci nekk jàpp na ne su génnee ngoon rek danañ ko agressé. Moo tax rek ñu ngi leen di wax ni ñu ngi lancé appel message boobu ñëpp. Xanaa rek ñu laajaat Jibi, lan mooy sa kàddu yu mujj?
Xanaa sant leen rek, gërëm leen, def leen lu baax, def leen lu leen war. Ak kii Pape Sow oo na ma sànq, mu ne ma dafa bëggoon ñëw ànd ak yéen, mais moom dafa xaw a am beneen kii yitte. Waaw, loolu la wax quoi. Mais sant naa leen, gërëm naa leen, di nuyu ñëpp, di nuyu tamit sama mbokk yi nga xam ne mooy loolu, depuis barki démb ba léegi, ñoom tamit ñu ngi ci affaire bi, lekkuñu naanuñu, métti na trop, métti na si man waaye tamit métti na si ñoom quoi.
Léegi xanaa rek, xaalis nag dafa xaw a doy waar, est-ce que mën nga wax li ñu jël ci yow?
Non, bariwul, bariwul, bariwul de. Non, non.
Say pièces aussi yóbbaale wuñ ko?
Non, non, pièces yi ñoom demul, pièce bi moom demul, waaw.
Kon ñu ngi waxaat rek mbokk internet yi, ñi nga xam ne si ñoo dëkk Kër Leyti, ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci accueil bi, di nuyuwaat waa M Média yëpp, dina xam ne daal M Média dans le but de vous servir la fi nekkee, taxawu askan wi yëpp. Danañ ci sànni ñaari kàddu rek, làkk bi, pulaar bi. Jibi, aɗa anndi koreeji ma ɗi ne njooɗi, hina wayi hino won ko arde ma heccanki jemma, saaysiyeeɓe ɓe heɓe potte ma, wonno mbadduɗaa mumen. Minen njiɗa tan ngara konngi ɗiɗi comme ni no layruɗaa ɗum jooni e ci'aare he.
Eyi, alhamdulillah, mbiɗa anndi hay olof o ɓuri ɗumen, pulaar o ɓuri min nan hay ɓuri ɗum ni, olof o ko mbo leeraani haa no feewi. Mbiɗa anndi ko ngimi ɗon ko ngarɗo rek, taki mi waawa on wiide mi waawaani haalde olof, kono min olof o mi waawaama sax. Olof o kala wona lijjante on seeɗa mi yawta rek, mi ɓuraani heen anndu.
Machallah, machallah. Hono huunde nde wano ñanma?
Kono huunde nde ne wayi nde noon mi haalaniimo, nde njippimi nde Caamel, ngarmi haa tolniimi diggante Caamel e Beeli, ɗoon pottumi e mumen. No ɓe lakkitiri ni, sengo mbaɗi taccaɓe télé o, min mbeɗa lombi télé o. O ñiitimi torche o, o wi hoɗo paaɗa, mbiɗo ko namnotoɗaa ɗo paami. Mbimi est-ce que mi namnota taki de namnetaake e paaɗa haɗa yaade ƴeewuji wani, mbiɗo ko namnotoɗaa ɗo paami o. O yanoyi ɗo, min mbaɗi songante, o yanoyi dow am ni, mbeddimi ɗum kurfeñ o. Ɗon min congondiri, ɗon hiwimi ki laɓi wonki ɗo e junngo he. Min mbaɗi songante minen ɗiɗi jooni waaji goɗɗo himmirimi keeci ga. Nde heen dal yiwimi kam gal o congondiri premier on woni juuɗo mon laaɓi ɗe naatɓe gonɗe am fof. Eyi, kono
A wadde mumen ko ɓooyi dal?
Eyi, mi wadde mumen kirti kirti ko ɓooyi. Aha, parce que mi wadde mumen haa ɓe mamimmi rek, ɓe ndoori ƴettu ko ɓe cohli ko wa.
Ƴetti kaalis ma ɓe njaade heen ba?
Eyi, ƴetti kaalis o ɓe njaadi heen.
Jooni a waɗaani plainte?
Non, mi waɗaani plainte, ɓe kaali haala plainte, kono plainte o layde mbimi e so tawi no ko kaɓaaɗo haɗa anndi mo mbadduɗaa, plainte o no jari ɗum, kono tawde a anndi si o anndu mo mbadduɗaa waɗaani ndiga, e plainte o kam ni o siko Allah mbiɗo yuurnito haa seeɗa dal haa mi waɗa yewtere mi ƴeewa.
Jibi, ko homo message mbatta lancé yimɓe ɓe ɓe ngannduɗaa hannde kamɓe ngoni autorité ji pour ɗam ɗum dal ɗum yalta ɗo, sabu hannde mbiɗa anndi yimɓe ɓe, ɓe leltaako faa ɓe ɗaano. Hannde kala nulaaɗo hakkunde ɗo e Caame Sare nak a yahata, surtout rewɓe ɓe ngannduɗaa kamɓe kam eɗen nganndi ɓe keewaani doole.
Ko ni tan, comme ni no mbaɗɗon ni rek. So on mbaɗi ni mbaɗɗo ɗum déclenché ɗum sari rek. E sécurité o kam bone sécurité o ɓesdi mbo yokki rek. E hina waawi tan ne mbaɗum samor. Sabu ko kalɗa ko am ko noon tan. Sabu ni en kam kala immiɗo tan haɗa yaha tawa tay sika huunde dilli keeci ma, sabu ɓura jokto fitma tan hene waawi de yaha. Wallahi.
Ɗum noon ko mbiyata, homo message dal jiɗɗa waɗ lancé koreeji ma yo fof dal?
Eyi, alhamdulillah, mi yetti ɗumen tan heɓe fof. Miɗo ɓe yetto no feewi, sabu presque gila canki haa jooni. Wallahi presque wuro Demba Habi ɗo mbimami ngarmi ɗon. Ngarmi ɗon presque ay 2 heures foti presque. Parce que kam ɗum idi 2 heures, mais kattane ɗe nganndi pour min yaaru, mi yaata mbiɗo jooɗo haa jottimi galle mum. Ɗum tawi de waɗani haɓɓi saret. Ɗum min ngardi ɗo, tawi nde pimmi ɗum nde, ɓe ngari nde fof ko ɓe faayiɓe, kam e sohnaaɓe muɗum, haɓɓi saret kam e baaɗum min ngardi haa ɗo. Haalani ɗum. E gila nden noon wuro ngo woni kamɓe fof ɓe lelaaki, ɓe mbaɗaani ndiga, hoɓe njooɗi haa min njuuli subaka. Heɓe fof ɓe yette Allah tan, mbiɗo ɓe yaafno, parce que hene muusi quoi, hene muusi, hene muusi no feewi. Kono alhamdulillah, ko ñaawoore Allah on ɗo tan, alhamdulillah.
Ok, merci. Kon on banndiraaɓe sehilaaɓe fof, on njaaraama, Allah jaaraama. Hannde min ngarno ɗo e wuro Layti yewtude e Jibi, mo ngannduɗaa heccanki saasiyaɓe mbadde mum, ɓe ƴetti jawdi mum, ɓe ngaañi ɗum, kono yettere Allah, alhamdulillah, ɓaawi mbon ɗum simta.
Kono gargol ngol fof woni tan yo yimɓe tinno faa ɗum immo ɗo, sabu saay saay kam hay gooto anndaa ɗo immorto, hay gooto anndaa nde arata. Kono so yimɓe ngondi tan, ko neɗɗo yii mbo anndaa e doŋre tan, layan ɗum woɓɓe. Ɓe ngonden autorité ji sécurité ɓe, gendarme woɓɓe fof, liggondiren e mumen. So neɗɗo yii ko anndaa, nodda ɗumen, hino waawi ustu agression o. Sabu dal hannde fayre hino woni nder commune mo Thiamène. Ɗum dal wonno hannde kosɗe amen. Allah jaaraama, on jaaraama. Merci beaucoup.